Dali na jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak daje bi nga xamante ni démb ñoom ñi ngang coalition Diomaye Président danañ koy amal ci teewaayu sax moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci nag waxtaane nag la nga xamante ni nag moom moo àdduna coalition bi nga xamante ni nag moo di coalition Diomaye Président, mu di ay parti, ay mouvement ak itam nag ay maire yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp ñooñu itam nag booloo ànd nag dooleel ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. Kaddu yooyu lañ fa daal di dégg. Daje boobee nag daal di am ci teewaayu moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom itam nag jël kaddu itam nag defaat sa historique la nga xamante ni nag moom moo di la ko andi fii tey nekk ci bopp réew mi. Moom itam nag dem saa itam nag bay tontu nag ña nga xamante ñu ngi doon fustiger Mimi Touré ak ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci coalition boobee ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ngir fay cool daal ne nag man mi bi ma nekkee prison, man maa itam nag délégué ka nga xamante ni moom moo di Mimi Touré nag pour saa itam mu daal di jiite nag la nga xamante ni moom moo di coalition bii nii. Moom président itam nag jàpp daal nag du yëfu góor itam nag ay nit ànd ak yow nag xeexle la ba nga itam nag fal daal ci nag bopp réew nag daal leen di beddi. Loolu nag moo sabab itam rek daal di nag wóyal la nga xamante ni moom moo di coalition boobee ne. Waaye nag taxul benn yoon ci discours bi nga xamante ni yëkkati na ko démb, moom jiitu réew mi nag jàpp daal nag digganteem ak Pastef dafa daal di jeex, ndax nag moom daal li mu itam xam ne daal moo daal nag kenn mënu ko itam nag effacé ci itam nag liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag daal na koy amal ci biir itam nag parti bii di Pastef, ngir itam saa nag leeral taxawaayu ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci coalition bi. Dem itam saa nag banaan daal nag moom sax jamono bi nga xamante ni mu ngi koy déposé candidature am nag boobu Pastef amul woon. Ci posture président de la République bi nga xamante ni daal jamono bi itam nag moom nekk daal jàpp ni sax daal am njiit daal waxam warta bëri benn yoon. Waaye te nag itam nag dem saa nag ba itam nag muñ loo ña nga xamante ni ñoom ñoo farak moom, ndax itam gis na daal la nga xamante ni nag moo di effort yi nga xamante ni jamono bi nag ñu ngi koy itam nag daal di nag itam dund ci li nga xamante ni moom moo di biir coalition Diomaye Président boobee ne. Moom nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal jamono bi nag li mu bëgg daal moo di coalition bu nga xamante ni nag dañ ko yaatal fépp ci biir réew mi. Dem itam nag bana daal nag commune yi, département yi nag itam nag ville yi daal na fa itam nag coalition bi saf sàpp. Keneen itam nag kuy yàbbi ci la nga xamante ni nag moom moo daje boobu nag moom moo daal Abdourahmane Diouf. Moom itam nag ministre boobu daal dem daal yëkkati ay kaddu, mel ni sax ku nga xamante ni nag dafay tot nag ay kaddu Ousmane Sonko nag ni daal nag Sénégal fépp daal dinañ fi installé nag ay cabine téléphonique yu nga xamante ni nag ëllëg ci biir loolee tey nag moom mooy itam nag gañel moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam nag yëkkatiwaat nag yeneen kaddu nag leeral itam jàpp sa nag la nga xamante ne nag moom moo di majorité parlementaire bi nag mu neex ak mu nakari waa Pastef nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di moom. Mimi Touré itam nag daal di itam nag yëkkati ay kàddu ne daal nag jamono bi du waxtu dàggatane, du waxtu xuloo, waaye itam daal nag jamono bi nag fexe daal ànd ak moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ngir liggéey itam nag réew mi nag daal di nag itam nag yëkkatiku daal di dem ca kanam ak kanam. Waaye itam nag ca boobee jamono nag daal ay responsable Pastef yu bëree bëri, mbokk yi, itam nag daal di génn feddaliwaat nag la nga xamante ni moom moo di nag itam nag seen soutien jëmale ko leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko. Itam nag bokk na sax nag ña ci àddu rek moom moo di kii di Ismaïla Wane nag di député nekk nag foofee ne ci diwaanu Podor nag jàpp daal nag man daal Ismaïla Wane ak ñama àndal ñëpp daal Ousmane Sonko moom moo ñu moom ci wàllum politique nag feddaliwaat bu baax a baax nag la nga xamante ni nag moom moo di engagement am nag ci projet boobee ne. Waly Diouf Bodiang, Cheikh Bara Ndiaye itam nag ñu bëree bëri daal nag mbokk yi nag ñoom daal démb daal mandu rek la ñu woote nag ci la nga xamante ni nag moom moo di ay kaddu kii di président Diomaye mi nga xamante ni nag ñoo na teewee ci nag mbirum coalition Diomaye Président boobee ne. Waaye itam nag démb daal keneen ko nga xamante ni nag moom démb sax mel ni nag rencontre boobee ne intéressé wu ko, moom moo di nag Elimane Diori Ousmane Sonko, ndax moom daal nag itam nee na sax nag démb moom ab bis bu neex la yéen, ndax daal nag mi ngi woon ca tool ya wone nataalam daal ci biir itam nag tool daal nag ne daal nag maa ngi woo ñëpp ñu dellu nag ci li nga xamante ni nag moom moo di mbay mi, ndax nag loolu day daal mbokk yi nag tey jii nii moom mooy tax souveraineté alimentaire daal di am fii ci biir réew mi. Te boobee jamono nag moom député bii di Thierno Alassane Sall moom itam nag daal di génn nag addu ci nag sortie bi nga xamante ne nag démb daal na ko gis nag jàpp daal nag tey gisaa Pastef ak itam sax ña nga xamante ne nag ñoo nag waa coalition Diomaye daal dafa mel ni sax ñu nga xamante ne nag daanaka sax fi réew mi nekk jamono bi ñoru leen, ndax moom daal nag jàpp daal nag ay meeting ak ay rassemblement ak ay live sax neen nag looy daal nag mbokk yi nag doxalul benn yoon kanam lii di réewum Sénégal. Moom Thierno Alassane Sall nag jàpp daal nag jamono bi nag Sénégal soxlawul benn yoon nag la nga xamante ni moom moo di ay coowal politique. Li Sénégal nag soxla jamono bi daal moo nag itam nag mu daal yëkkati nag génn ci guute gu nga xamante ni nag jamono bii nii mi ngi koy daal di itam nag traversé fii ci biir réew mi. Waaye itam nag mbokk yi rek ñu àddu nag ci li nga xamante ni moom daal défilé 4 avril bi nga xamante ni moom lañ daal di jëm gannaaw nag ay sorties yu nga xamante ni nag nemmee ko nag moom mii di Ousmane.
Diagne nag ci itam saa ay sortie yu nga xamante ni nag itam defoon na ko saa nag ngir daal ñaawlu anam bi nga xamante ni jamono bi Babacar Diop mu ngi koy itam nag doxalee ci wàccaayu 4 avril bi. Waaye def mel nag mbokk yi nag jamono bi may wax ak yéen nag boobu coow daal nay fay, ndax sax démb daal ci ab daje bu nga xamante ni nag moom Babacar Diop mi ngi ko doon sargal yéen ci itam nag ay personnalité yu nga xamante ni nag dañoo daal nag marqué dëkk bii di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waaye itam nag ñu gis leen saa nag ñoom ñaari maire yi, kii di Ousmane Diagne ak Babacar Diop nag di waxtaan, mel ni itam daal nag mbokk daal nag yéen ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni nag itam nag ñu ngi doon seen daal nag ñoom ñaar daanaka sax jàmm amaan ci seen diggante. Mbokk yi, ñu tëjee ko ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag mi ngi xew foofu yeneen ci diwaanu Cité Comico, ñeel itam daal nag benn borom Jakarta bu nga xamante ne nag moom sax ñëwoon nag ci ab benn kanti daal nag xaar ba 5 heures du matin as coroom su nga xamante ni daal mu ngi toll ci 17 sani daal nag kookee daal moo ko itam nag daal di woone ko ñëwal jaar sama néeg léegi léegi. Moom itam nag dem fa sax nag ba heure xëdd daal di koy fekk nag, ndax dafa biddanti woon. Mbokk yi, yaayu xale bu jigéen nag ñoo fekk ko ci digg lal ba daal di koy itam nag jàpp, yuuxu koñ bi yëpp daal di ñëw. Ba sax moom xale bu góor bi nag jamono bii may wax ak yéen sax mi ngi ca police itam nag li ñu ko toppee rek moo daal mbirum détournement de mineur itam nag di xaar sax nag la nga xamante ne nag moom moo di ab certificat médical bi fi ne nag ba xam yegg na ci kaw xale bi waaw am déet. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, seen fait divers du jour tey lii ma leen bëgg a tegal, kii di wax ni doomam moo faatu, waaye nag anam bi mu faatoo xaw a doy waaye itam nag jaaxal leen lool. Xam nga nga am sa doom, yëgoo ci moom feebar, nga xëy ñu ne la faatu na, loolu mbokk yi dafay xaw a doy waar. Ma bàyyi leen ngeen déglu ko.
Waaw, bon, seede yi may wax ci moom mooy li nga xamante ni moom la ñëpp wax rek, parce que moom wax dëgg si Yàlla xale bu baax la, xale bu yaru la. Li ma ko xamel moom mooy maanaam xëy bu xëyee suba day dem xëyi suba liggéeyi, bu wàccee mu ñëw toog fii. Ay def ku ma déggal la nag. Waaw, kenn musuma woon ne ma kaay àtte sa doom wala kaay ñëwal fi sa doom moo fi def lii wala def laa. Waaw, yooyu moom wax dëgg si Yàlla musuma ko musuma ñëw daal di ma kalaame si détail yooyu noonu quoi, franchement quoi. Waaw, man waaw, doom bu dégg ndigal la. Waaw, moom du siggi sax xool nit. Yaa ngi dégg? Waaye du siggi sax xool nit, ku am kersa la. Waaw, ku am cër la. Waaw. Waaw, annonce bi samedi la quoi, samedi si samedi ay 14 heures bon jàpp 15 heures. Bon, man maa ngi woon si sama néeg bi fii, dañoo ñoom dañoo yaakaar woon dama dem liggéey ji, or que ne que man liggéeyuma, maa ngi ci néeg bi. Mais d'habitude man su ma suñu waa kër bu ñu ma gisul rek, sama buñ tëju rek, dañuy yaakaar ne dem naa xëy. Voilà, léegi ay 14 heures ci la mbir si lañ waa quai de pêche bi ñëw fii. Ñu ñëwee fii si mais ki ànd ki ñëw annoncé si décès bi, maître nageur la, maître nageur la. Bi mu ñëwee, man ñoom fekkuñu ma fi, ñu ngi fi fekk sama jarbaat ak sama sœur yi, sœur, waaw, sama sœur yi moom ñoom lañ fi fekk. Bon, ñu ñëw annoncé affaire bi ne am na seen benn seen kii bu teer géej. Bon, après sama jarbaat bi ci la dawee. Bon, bi mu demee effectivement muy moom, yaa ngi dégg. Voilà, bi mu fa demee fa la fekk sapeur, fekk fa police, yaa ngi dégg. Sapeur moo ko jël yóbbu ko. Comme nag man après man ci laa génne sama néeg, sama sœur bi na ma: "Yow de yëgoo li xew, Pape am na problème, woowal Amar Sadj." Comme nga bon, ma woo sama ma fekk ma taal sama portable fay, ma ne xaaral ma chargé ko entre temps. Léegi ma koy chargé, jàpp dem ne xaaral ma jàpp julli, xaaral ma jàpp. Léegi bi ma demee jàpp ba pare, par la suite ma ne ah, avant may julli xaaral ma woo ko, comme kii wax nañ ma Pape am na problème, xaaral ma woote. Ma woote, bi ma wootee sama jarbaat bi na ma Pape dafa gaañu. Ma ne ko gaañu? Mu ne waaw. Ma ne ko gaañu comme nan? Mu ne ma noo dafa dee. Ma ne ko dafa dee? Mu ne waaw. Ma ne ko waa baax na, daal di toog, daal di jug jàpp naa ba pare mu julli ñaari raak, toog sant Yàlla. Waaw, noonu la ma nouvelle bi waaw dikkee quoi.
Waaw, bon, après nii bi ma jullee ba pare, ma sol sama daal, woowaat sama jarbaat bi, naka yéen foo leen nekk? Mu ne ma ñun ñi ngi nii di dem. Ma ne ko foo leen jëm? Mu ne ma non, ñoom daal sapeur yi waxuñu fu ñu jëm. Ma ne ko léegi laajal sapeur yi fan lañ koy yóbbu. Bi mu laajal sapeur, sapeur yi naka Camp Thiaroye. Après man ci laa dem Camp Thiaroye topp seen ginnaaw. Waaw, bi ma demee Camp Thiaroye jot naa gis Pape, parce que bi may dem maa ngi ànd ak sama benn grand frère fii ci koñ bi, Aliou Faye, moom laa àndal. Bu ñu demee ñoo ko gisee ndoo quoi, ñu ñaar ñu dem, ñu tëjjul ñu fi mu nekk ci morgue bi, ñu xool ko.
Naka nga ko gisee? Ndax def da nga gis yaram bi mu am ay gaañu gaañu, wala da nga fekk mu tooy comme koo xamante ni dafa laboon géej ñu génne?
Waaw, si ñu géej bi comme si que dugg na ndox, dugg na ci ndox. Bon, signe boobu moom am na ko. Comprendre nga fi may ba? Waaw, am na signe boobu. Comprendre nga? Waaw, mais ba ni ma ko gisee, yaram bi am na ay yàqu-yàqu, am na ay gaañu gaañu. Comprendre nga? Ku dee sa tray bàmmeel te bu ñu waxee dëgg-dëgg rek, moom am na ay blessures yu bari. Comprendre nga fi ma expliqué? Waaw.
D'accord, kon fi mu nekk nii daal, maanaam mbir mi daf leen a ëlëm, xamagu leen ba xam ndax dañ ko faat, xamagu leen ba xam ndax dafa laboon géej.
Waaw, loolu xaw nañu jaaxal trop, mooy problème bi. Loolu problème la. Waaw, problème la loolu.
Yow yaa nekkoon ak moom hôpital?
Hôpital comme?
Maanaam autopsie bi yow yaa ko doon.
Waaw, ok, waaw.
D'accord, ñoom jox nañ la papier autopsie bi, ñoom lan
Jox nañ ma papier bi, jox nañ ma lépp, mais comme police, comme bi mu teeree foofu, sapeur moo ñëw, police ñëw. Comprendre nga? Police def constat, jox sapeur, bind kayit jox sapeur, sapeur yóbbu. Kon maanaam suñ defee autopsie ba pare, fa lañ koy delloowaat police. Ñoom ñoo ñuy teg ci yoon, ñoom ñoo ñuy teg ci yoon, yóbbuwaat ko police, yóbbu ko ci procureur, ñu signé ko, ñu indi ko, ñu soog ñu libéré suñ ko.
Kon daal ñoom jot ngeen koor gi, mais xamagu leen exactement ci yan anam la faatu.
Waaw, voilà, waaw.
Ndax dafa doon faral di am problème ak kenn, di la ñëw di la kalaame, wala moom yooyu daan ko faral di def?
Lu am problème? Non, déggoo li ma la wax ci commencement bi? Dee la man kenn musuma kalaame moom. Xam nga ku dee sa tray bàmmeel, comme naa nga ak lu mu métti métti métti, waxal dëgg rek. Yaa ngi dégg? Mais man moom, wax dëgg si Yàlla, nit jàkkaarloo loo man na ma Pape amel na ma lii wala neex na, loolu amul. Kon bu boobaa man ma lijjanti ko man. Waaw, boobaa am naa ko lijjanti, seede Yàlla.
Ban jikko moo la gën a marqué?
Ban jikko moo ma gën a marqué ci moom? Waaw, Pape, jikkoom yi, bon, jikkoom yi ma marqué ci moom bari na. Waaw, man jikkoom yi ma nekk ci moom bari na. Yaa ngi dégg? Papaam la, mais moom du siggi sax xool ma, daf ma moom du siggi sax xool ma. Waaw, loolu moo ma gën a marqué ci moom, du siggi sax xool ma, voilà. Waaw, loolu moo ma gën a marqué ci moom.
Mais bi nga demee ba tiim sa doom, nga xam ne jàmbaar bi nga xam ne moom nga yar, jàmbaar bi nga xamante ne aussi xaaroon nga ci moom lu bare bari, daal dina wuyu boromam ci anam yi mu demee, en tant que papa, ban nga yëg-yëg ak loo sentir?
Waaw, bi ma demee, bi ma ko gisee, yi ma ko gis yëpp, bi ma ko gisee jour boobu, bon, am na lu bari loo xamante sama xol tooy na quoi. Waaw, tooy na, mais tamit ànd naa gëm Yàlla quoi. Waaw, parce que li may jooy, jooy naa ko fii ba ma kàbbaree ñaari rak laa jooy. Waaw, après mu ma effacé loolu, ma bàyyi itam xam sama doom. Waaw, maîtriser naa, maîtriser wu naa daal. Après bi ma génnee sama néeg daal, ba ni ma demee hôpital, ba ni ñu demee yëpp nii daal, maa ngi ànd ak sama maîtrise ba démb autopsie bi ba àndee yëpp yëpp, maa ngi maîtrise sama bopp. Waaw, mais bi ma gasee nag tey ba suul ko moom, waaw, foofu moom, waaw, maîtrise amatul quoi. Comprendre nga? Waaw, maîtrise moom jéem na foofu quoi.
Maanaam bi nga waree woon sa doom.
Voilà, waaw.
Loo koy ñaanal tey sa doom?
Waaw, bon, li ma koy ñaanal mooy maanaam Yàlla teeru ko ci àjjana yu kawe yi, yaa ngi dégg, ak képp ku mu fa fekk. Waaw, man loolu laa koy ñaanal. Waaw, loolu laa koy ñaanal. Waaw, voilà.
Amin.
Ñaanal la aussi Yàlla may leen xol boo leen ko muñee.
Amin.
Merci beaucoup.
Amin, amin. Waaw, c'est ça quoi, oui.
Si ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Tur bi naka la?
Mama Kumba.
Kumba, lan nga ci Pape Fall mi nga xam ne moom la ñu daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam?
Pape sama mag la, yaay papam ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay.
Gannaaw ba ñu leen jaale, di leen mosaw, waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xolu muñ. Tey yan seede rek nga mën a joxe ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeku?
Pape de mënuma wax ci moom lu dul baax, xol bu rafet, yaru, bëgg ñëpp. Famille bi yëpp seedeel nañ ko dafa baax, bëgg mbokk, ñëpp lay seet, ñëpp la seqal jàmm ak salaam, baax bay bëgga dee.
Mais naka nga yëgee ne Pape daal di génn àdduna ci anam yi mbir mi demee nii?
Ah, Pape daal dañoo jékki saay rek samedi rek ñu tàggee ñu ne dafa gaañu, feebaru dara dalu ko, jékki saay rek dee, affaire bu metti.
Kañ nga mujjee wax ak moom?
Semaine bi passé yàggul, ma togg ceeb bu weex, ñu toog fii di ndogu, ma togg ceeb, mu ne mama sa ceeb bi neex na, ñu ndogu ba suur, boobu laa ko mujjee gis.
Mais bim la woowee ne la Pape daal dinay génn àdduna ci anam yi mu demee, en tant que koo xamante ne aussi sa frère la, lan nga yëg?
Ah, metti na daal, metti na torop, te Pape kenn la suñu famille bi, bari na lool, mais kenn la woon suñu, mu bëgg ñu torop, man ak sama rak billaay.
Mais xamagu leen exactement boo xam mbir mi nan la demee, ndax dafa lab wala dañ ko faat?
Ah, xamuñu, parce que dañoo jékki saay rek ñu ne géej lañ ko fekk, kenn xamul, Yàlla rek moo xam.
Te moom daan doon fréquenté géej gi côté boobu aussi?
Musu fa fréquenté, mais amoon na nag ay xarit yum daan fréquenté jokk, mais musu fréquenté géej.
Daan toon am problème ak kenn aussi koo xamante ni daan na leen ñëw di wax dafa am problème ak nit wala?
Mustaam de, musuma ko gis.
Dafa nekkutoon nitu ay?
Jàmm salaam dong lañ ko xamal, moom lañ ko seedeel dëkk bi yëpp, fii foo génn loolu rek lañ ko seedeel, nit ku baax, ku yaru, ku bëgg nit, billaay.
Jërëjëf, loo koy ñaanal?
Mbokk yi nag mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Waaye Yàlla Yàlla mooy xolu muñ. Dee nag yenn saay nag ci mbetteel la ñëwee nag, ci n'importe quelle circonstance mën na cee ñëwee. Di leen masawu bu baax a baax mbokk yi. Mbokk yi nag duñ jeexal, dañuy ñëw ak yéen rek tey ci seen motivation du jour, mu di seen waxtaanu koor. Xam nga histoire yonent Yàlla Ibrahima jeex na, histoire yonent Yàlla Moussa jeex na, histoire yonent Yàlla Adama jeex na. Incha allahu taala dina ñëw ak yéen fii ak benn fan wala ñaari fan histoire yonent Yàlla Isa mbokk yi. Waaye tey nag mbokk yi dafa am benn yóbbal bu am solo bu ñuy ànd ak yéen. Xam nga ñu ngi wax léegi-léegi waxu génn àdduna. Yàlla dafa am benn malaaka boo xam ni moom la jël délégué ko, mu dénk ko, maanaam jël ruu yi, maanaam képp kuy faatu malakul mooti mooy ñëw jël sa ruu daal di ko yóbbu. Xam nga nag yenn saay directeur ak employé am dinañ waxtaan, yenn saay président ak ay directeur généraux am dinañ waxtaan ci liggéey bi mbaa amoo ci coono. Moo tax bis Yàlla dafa woo malakul mooti, ñoom ñaar ñuy waxtaan, te Yàlla mi koy laaj moo gën a xam lim koy laaj, waaye tamit xam na sax li ko malakul mawti war a tontu. Mu ne ko yow malakul mawti, man maa la dénk mission boo xam ni dem jël bakkanu doomu aadama laa la dénk. Ndax mës nga toog bis nga tiit ci maanaam jël ruu doomu aadama? Waaye tamit ndax mës nga toog nga itam nag toog ba ci yàgg nga yërëm nit nga xam ni kii yaa ngi koy rey? Mbokk yi, malakul moo di commencé mel ni daal ku ne ko dama yàkkamti woon nga laaj ma question bi. Mu ne ko yow sama borom, am na bis nga ni ma demal ma àllub, par exemple àllub Kër Masamba Gueye ca Thiès, wala àllub Jandeer, wala àllub Casamance, wala àllub Toubacouta, wala àllub feneen ak feneen ci itam nag dëkku yi nga xamante ni ñoo gën a fasantikoo di ñu bàyyi xel. Mu ne ko bis jot na am benn soxna soo xam ni dafa ëmboon ba dis gann, bis jot mu war a am doom, waaye tamit nag matu daal di ko yee xaaju guddi, te nag foofu maanaam fi mu war a amee doom ak fu muy dox daf koy parcourir des kilomètres et des kilomètres. Bi ma jotee ndigal nga ni ma kii il faut ma jël ruwam. Mu ne ko sama borom, bis boobu soxna si daal dinay daagu ay kilomètres et des kilomètres, mu àgg ci àll ba di onku, médecin ñëwul, gynécologue ñëwul, sage-femme ñëwul, du kenn koo xamante ni mën na koo assister moom soxna si nga xam ni mi ngi toog di am doom. Waaye yow Yàlla nga ni ma bis bu soxna si amee doom tag naa jël bakkanam bàyyi fa liir bi.
Mu ne nag ma ko waxee woon noonu laa ko defee. Xam nga nag mbokk yi, Yàlla dafa ne ci Alxuraan: laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimun. Yàlla du maye benn seconde ci bakkanu doomu aadama. Kon moom malakul mawti, képp koo xam ne rek sa heure dee jot na, dina ñëw jël sa ruu dem yoonam. Waaye nee na moom bis boobu nga xamante ni Yàlla jox na ko mission bi ne ko jëlal ma ruu soxna soosu, mu ne kat amoon naa yërmande, ndax soxna si nga xamante ni ci digg àll bi ëmboon ba diis am doom, du médecin, du gynécologue, du kenn koo xamante ni sax dina ñëw dagg cordon ombilical bi nga xamante ni moom moo ko liyee ak doomam, nga ni mën naa jël ruuwam. Mu ne ko Yàlla bu dee wax dëgg rek, bu doon man dinaa yërëm bis boobu. Kon nag Yàlla wax dëgg fa Yàlla, sama xol yërmande dina itam nag daal di ñëw, ndax koo xamante ni ndeyam jur ko ci digg àll, amul kenn ku ko sauvé, ma jël ruuwam dem bàyyi ko foofu. Yàlla ne ko d'accord, yërëm nga, waaye nag ban jour itam nag laa jox ay directive ne la demal nga jëlal ma ruu doomu aadama, nga tiit. Mu ne ko Yàlla soo ma bëggee dégg rek, am na bis am benn rencontre boo xamante ni am na ci benn njiitu réew boo xamante ni njiitu réew bu siiw la, wala pour ngeen dégg ma, ci benn buur boo xamante ni sécurité moo gën a ëpp doole ci sécurité àdduna bi. Guur maanaam buur boobu li muy naan dañ koy analyser, fi muy toog dañ koy analyser, ay garde rapproché yu am doole ñoo ko dal, ñoo ko dar, nga xam ni sax boo bëggee yëkkati sa loxo dañuy door fetal ne tell nga dee. Bis jot buur bi am daje, généraux yi wër ko, gendarmerie wër ko, sapeur pompier pour ngeen dégg ma, armée de terre, armée de l'air, armée maanaam de mer, ñëpp daal di koy wër moom buur bi. Yàlla ne malakul mawti dama nga jële ma ruu bi. Malakul mawti ne ko yow Yàlla, bis bi ma ne naa dem jële ruu kooku, wax dëgg tiit naa, ndax nag li ma tiital moo di buur boo xam ne su ma wóoru ne kat kii am na ci benn gàddu ko bu may gis, kon sama bakkan du ko fekkee. Waaye nag heureusement ba danga maa def ma nekk koo xam ne dafa invisible. Mu ne ko nag bis boobu nga xamante ni ñëw naa ba ci buur bi, bif ruwam daal di koy jël, tiit naa yow sama borom. Yàlla ne ko malakul mawti kaay ma wax la, xam nga ne woon naa la nga dem nga jële ma ruu soxna si nga xamante ni dafa doon am doom ci digg àll bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko liir ba nga fa bàyyi woon ci digg àll bi, man Yàlla nag maa ko def mu nekk buur. Kon nag li ngay dégg ci loolu yow mi déglu moo di Yàlla mooy ki nga xamante ni fa aadun li ma yurit. Waaw, Yàlla mooy def lu ko neex ci nguuram, Yàlla mooy xool ku ko neex def ko buur, mooy xool ku ko neex def ko itam nag doo am dara. Moo tax mbokk yi bu kenn yàkkamti, nit ki la nga war a am ci sa dund da nga koy am. Bu Yàlla dogalee ci yow nga nekk milliardaire da nga koy doon, waaye itam nag bu Yàlla dogalee ci yow gudd fan dina gudd fan. Bu itam nag Yàlla dogalee mbokk yi loolaal mu sotti da nga koy doon. Kon Yàllaa fi nekk, ndax moom Yàlla woykat bi nee na wa yafalu fi mulkihi ma yasha. Gaa yi fii lépp Yàlla la, Yàllaay joxe, Yàllaay maye, Yàllaay xañe, Yàllaay dundal, Yàllaay rey mbokk yi. Kon ku yaakaar ni nit la, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ni sama ñàkk bii nit moo ma ko teg, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ne mbokk yi am am bii nit moo tax ma am, ah Yàlla nag maanaam lépp loo gis am na sabab, waaye nag moom mooy programme. Ndax loo xamante ni bind na ko ca lawxul mahfuz mbokk yi, bind ba daal di wow, Yàlla nag programme na mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, lu ñëw nañu xam ni Yàlla moo ko dogal. Waaw, lu ñëw rek mbokk yi, Yàlla di yenn saa nga toog mbokk yi foo yaakaarul di nga am nakar, Yàlla teg ci yow ay situation yoo xam ni da ngay yaakaar ni yow rek yaa nekk sur terre mbokk yi. Yenn saa yi nga toog mbokk yi nga xëy nattu Yàlla ñëw ci yow, muy feebar, muy ñàkk, muy tëj kaso, wala yeneen yeneen mbokk yi. Gis nga bu loolu ñëwee na nga ko muñ, xam ni kat lii Yàlla moo ko dogal ci yow. À tout moment mbokk yi natt boobu mën naa deñ. Kon yow may déglu, Yàllaa fi ne. Tey daal discours bis bi moo di Yàllaa fi ne, te ñun ñëpp nañu àndandoo sant Yàlla, wax ko alhamdulillahi rabbil alamin, merci le Seigneur. Ndax moom mooy programme mbokk yi, moom nag lu mu programme ci jaamam moom la neex. Bu mu ñuy bind ñun fekkee wuñ de, dañoo xëy rek Yàlla bind ñu. Bu ñu amee Yàlla la neex, bu ñu ñàkkee itam nag Yàlla la neex mbokk yi. Kon nañuy feexal suñu xol yi, xam ni kat Yàlla programme bu jot ci ñun day am. Féewaloo beeg, xuloo beeg, waxante yu ñaaw yeeg, yóbbante ci sëriñ beeg yëpp mbokk yi, ak lu mënti am Yàlla moo yor le dernier mot, moom nag mooy programme. Waaye nag mbokk yi li ñaan moo di Yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Sutura nag moo di mbokk yi, Yàlla bu ñu kenn xamal lu ñaaw, waaye tamit soxla bu ñu am Yàlla na faju. Kon nag mbokk yi am nañ mbégte kontaante.
Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Noonu nag laay nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit El Hadj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér moom itam nag, jox ko wàccu waayam bu wér, macha allah. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Ni ma koy waxee rek, ndax nag mbokk yi yombul nga am sa kilifa bis bu nekk mu lay déglu, boo gagee mu gàgganti la, boo defee lu baax nag mu encouragé nag, waaye nag nga bañ a naagu mbokk yi. Loolu nag ku ko am sant Yàlla. Te nag mbokk yi, réew mi ñun ndaw ñëpp nañu wuti kilifa. Kilifa nag mooy tax mbokk yi di nga xam fooy teg sa tànk, te Yàlla na Yàlla defal ñu ko, macha allah. Mbokk yi, nuyu tamit nag bu baax a baax, macha allah, mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye itam nag ziar bu baax a baax sama oustaz boobu, oustaz Medoune Diop, di oustaazu diaspora bi, ziar ko bu wér, macha allah. Nga xam ne nag moom itam mbokk yi bokk na ci oustaz yoo xamante ne nag bis bu nekk dañuy encouragé, di ñu itam nag dooleel ci xam-xam beeg yooyu. Yenn saa yi bu ñu itam nag amee luñ jaaxal mu dimbaluñ ci, macha allah, accompagner ñu. Ñu ko itam nag mbokk yi, imam Mansour Diouf bu Tivaouane, di nag kilifa, macha allah, waaye oyof toll, macha allah, ziar ko bu baax, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo ala Cheikh Thiam, sama nijaay bopp, maa ngi koy ziar. Ali Thiam, maa ngi lay ziar bu wér yooyu itam nag, macha allah, jox la sa wàccuwaay. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax, macha allah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax, macha allah, Adja Maam Jaara Njoon, di sama jaam bopp nag. Moom nag damay laaj rek ba xam séeréer yi ñu ngi woor. Xam nga Adja Ndeye Ndiaye moom koor gi nag xam naa ne moom dafa am stage, xam naa moom bu xëyee taal kilim tëdd nelaw ba heure ndog mu ndogu, waaye Yàlla baax na. Xam naa nag bëri na fi morom ñoom aji ñaa ak ñoom Ama Thiam. Ama Thiam nag bu ngeen gëj a dégg ma tudd ko, moom daa xëm barki dem daal, dafa toog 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 daal di jiite ci aji ba di xëm, ñu ne imaam koñ ba xëm na. Moom na far Yàlla nag bëggoon nag docteur bi bindal ko maanaam certificat médical pour mu noppalu. Man docteur kii day tappale képp. Kon nag xam nga imam buy xëm moom kooku matul imam. Te Ama Thiam loola def. Te sax dégg naa bi mu xamee di xaar ba xam kaasu ndox dina ñëw, mu xool góor xool droite, kaasu ndox ñëwul, ñu ne ko da ngay àggali koor gi, mu bënn bëjee di jooy. Moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag Alaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér moom itam nag, macha allah. Xaaji Jaaw Barcelona moom itam nag di suñu xarit, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, soxna Maam Jaara ca Canada moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Ah, mbokk yi, wallahi azim bu ma soñoon bis bu ne ñëpp laay tudd. Ah, sama yaay Adja Mara Diop moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay Fatou Mbaye moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Ah, waa Touba, sëñ Xaadim Mbàkke, maa ngi lay ziar bu itam, macha allah. Soxna Maam Jaara Mbàkke moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Ah, waa Italie yéen ñëpp daal, Pape Sène maa ngi lay ziar. Waa Suède yéen itam, macha allah, maa ngi leen ziar. Waa Suisse, Canada, yéen ñëpp daal mbokk yi rek, ku dim doo jum ndax du matal. Ak soxna Nogoy moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Nogoy Mbay. Mbokk yi, tey nag incha allahu rabbi ñu nga war a dem conférence ca Léona. Léona itam nag nekk ci biir Thiès, ca Léona, di deuxième édition bi nga xam te ne nag macha allah ñu ngi ko fay amal ci jigéen yooyu nag, ci nga xam ne nag ay jàmbaar lañu nag mbokk yi. Te nag moom mooy le 8 mars, ñu ngi ciy ndokkeel nag jigéen ñëpp, macha allah, ñuy ay jàmbaar, ah, di ay jigéen ñoom ne nag ñoo mën góor, ndax nag wax dëgg fi nekk da, waaye yéen jigéen ñi, ah, yéen a fi ne de. Buñ demee ci conférence yi dañ ciy xam dara. Yéenay sañse sañse yi, ah, yéenay maanaam taala jotaay bi. Genre Ama Thiam gi moom toog fi rek di àggali aaya, boo waxee ñu ne ah, imaam dafa juum tey, loolu rek lañ fi nekkee. Waaye Yàlla baax na, ndax Ama Thiam moo xam ne sax bu amoon jom tey mooy togg ndogu, waaye nag mënul dara, omelette sax mënu ko. Waaw, omelette sax mënu ko. Yàlla baax na, wuuteeg nag ñoom Aïssata ak ñoom Ami Thiam. Waaw, sama cousine yooyu, Aminata Thiam nag na ñëpp xam ne nag man moom dama ko naroon may chance, waaye bàyyi naa ko. Xam nga yenn saa nag da ngay xool lu rafet rek nga ni comme kii sama doom ni Yàlla kon daa lamb naa ko may chance. Mais nag moom nag ni mu bëggee itam nag doxaleeg man moom du ma arrangé, wax dëgg fa Yàlla, ndax moom wut ci man buzz la bëgg. Waaw, nee naa ko nag léegi daal bu dee am nga daal 10 million nga ñëw nag ma jëlate te Yàlla tax rek denc la, suturaa la, ndax xam naa dangaa ñaaw, kenn nobu la, man de maa la mën a jàppale. Waaye nag di sama xarit lool na, macha allah, borom Kees Habitat. Kon nag yéen ñi nga xamante ni tam mbokk yi yéen a bëgg ay terrain yu wóor, incha allahu rabbi Kees Habitat, ah, suñu jigéen bopp di suñu cousine Aminata Thiam moom moo koy jaay. Waaw, surtout nag yéen ñi nekk bitim réew nag bëgg itam nag am daal ay terrain yu wóor daal mbokk yi, bu ngeen jaayee ci ñun incha allah bi mbokk yi dañ leen booleeg moom mu jaay leen lu wóor loo xam te nag boo ko itam nag jëndee doo ko rëccu incha allah rabbi mbokk yi. Kon daal am nañ mbégte kontaante, mën ngeen di envoyé nag seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah.